Laaj bi ñuy xamal nag réew mi ne di ko xamal surtout ndaw ñi ak jeunesse bi, ne leen bu ñu yaakaaree ne révolution bi ñu doon def jeex na wala mat na wala atteindre nañ, maanaam jot nañu la ñu soxla woon, buñ ko jàppee noonu, gisee ko noonu, yaakaaree ko noonu, juum nañu. Révolution bi mi ngi doog a tàmbali. Ñi ngi doog a tàmbali révolution bi, parce que bale révolution bi ma ko mën a nattalee mooy révolution biñ la occupé. Mais révolution nag bi nga war a départ nag, yor sa bopp, moom sa bopp, doxal sa bopp, teg sa intérêt, boobu moo gën a jafe révolution bi ñu génn.
Souveraineté.
Souveraineté. Loolu bu ñu delloo ci histoire, boo demee Chine, am na ñaari révolution yu président Mao Zedong def. Ñaari révolution la def. Révolution bu njëkk mooy libérer Chine ci colonialisme yaabaan yi, muy japonais yi, anglais yi, colonialisme yi nga xam ne ñoo occupé woon Chine, colonisé ko comme ni ñu tubaab bi français yi colonisé woon. Léegi pour libérer Chine, ci la Mao njëkk a def benn révolution boo xam ne bi kenn xamul dizaine dizaine wala centaine de morts, millions de morts. Ñu gagné réew ma, génne colonialisme ya, jël seen réew, am seen indépendance. Mais président Mao dal di gis ne ndeke am na beneen phénomène bu gën a garaaw colonialisme ci biir réew mi. Mooy lan? Mooy li ñuy tuddee contre révolutionnaire, te ñun mën nañ leen a tuddee le néocolonialisme yi nga xam ne colonialisme yi ñoo leen jur, formé leen, bàyyi leen ci réew mi. Boobu moo gën a garaaw xeex ak colonialisme yi. Parce que bi sa bopp ngay xeexal, sa doomu ndey mën naa am, sa doomu ndey la, mën naa am sa doomu bàjjen, mën naa am, mën naa am, mën naa am, waaye ñi nga bokkal meen, bokk ak ñoom deret, ñooy néocolonialisme yi, ñoo nekk force occupant bu bees bi nga war a xeexal contre révolutionnaire yooyu. Te ñooñu, boo reyee sa bopp nga rey, boo tëjee sa bopp nga tëj, boo dóoree sa bopp nga dóor. Waaye Mao gis ne révolution bi munul dal ba Siin moom boppam politiquement, socialement, économiquement, culturellement, tant que les contre révolutionnaires yi ña nga fa. Te ñooñu dañ leen di former, ñu ngi ci école yi, ñu ngi ci hôpitaux yi, ñu ngi ci magistrature bi, ñu ngi ci force de sécurité yi, ñu ngi ci intellectuel yi, ñu ngi ci économie bi, ñu ngi ci homme d'affaires yi, partout. Ñun nag léegi nañu xam ñun ne situation bu mel noonu lañ dajeel. Moo taxoon Mao déclenché deuxième révolution, mooy li ñu tuddee la révolution culturelle.
Culturelle.
Am na ñu ne 30 millions morts, ñu naan 30 000, 30 millions, kenn xamul lim ba ni mu toll. Mais il fallait que mu raxas réew ma, il fallait que mu tenir ak ñooñu ba li arab di wax nasariyatul waahid sulukul waahid mën a am ci réew ma, maanaam réew mu bokk gisin ci souveraineté, réew mu bokk gisin ci souveraineté économique et politique et sociale. Léegi nag foog mu xeex ak lañ ne colonialisme yooyu, mu doon révolution culturelle. Ba mu gañee révolution culturelle bi nag, ci la doog a indi la révolution économique.
Économique.
Waaw, waaye révolution économique bi mu dem ba yàgg mu gis ne am na gàllankoor, parce que lu tax politique étrangère amul ouverture. Ci la Zhou Enlai ñëw. Zhou Enlai bi mu ñëwee, mu déclenché la révolution diplomatique. Léegi Zhou Enlai bi mu demee, yeneen successif ñëw, waaye gis nga bi Xi Jinping bi ñëwee, moom léegi seen politique contre révolutionnaire yi raxas nañ leen, seen politique étranger, diplomatie bi tabax nañ ko niñ ko bëgg, lu dëppook seen culture. Seen politique économique nag, président bu bees bi gis nga ko ni mu ko tasaaree ci àdduna bi, ba Siin nekk, ba Siin dominer àdduna bi yépp léegi ci wàllu économie. Kon ñun gagné nañ benn révolution, mais dese nañu ay révolution. Kon nag takku bañ takku woon pour gagner révolution benn bu njëkk bi, nañ jàpp ne nañuy doog a takkuwaat pour jàppale gouvernement bi fi nekk. Sinon duñ dem.
Ñi ngi préparé ci wàllu politique pour empêcher ko, ñi ngi préparé ci wàllu culture pour empêcher ko, ci wàllu média yi, ci wàllu diplomatie, ci wàllu économique, ci wàllu religieuse, ci wàllu lépp loo xam ne lii war na mën a nekk contre révolutionnaire ba victoire bi ñu am war a yéego bu jëm ci kanam. Ñi ngi préparé ci lépp pour tegal ñu ci ay ndëgg sarax, gàllankoor. Kon buñ jàppee ne gañe nañ, dañuy juum, yëf yi dana retourné waat.
Des na.
Tey la ñuy doog a takku. Alxuraan wax nañu ko: qu anfusikum wa ahlikumu naar. Kooku firiwul rek àllaaxira. Nit dafa préparé boppam, waajal boppam, waajal njobootam, waajal sëtam, waajal réewam ci ay dund, ci ay siècle, ci ay siècle.
Mooy seen wàllu agenda yi.
Waaw, ñun itam suñu agenda kon mooy préparer d'abord, xam ne danañu am contre révolutionnaire yi, danañu préparer wu garde yépp bu ñu amoon, moyen bépp bu ñu amoon, takku bépp bu ñu amoon ak décision bépp bu ñu amoon ba taxawal parti bu tudd Pastef. Pastef nag mooy ngëm-ngëm. Pastef, xam nga, mooy ngëm-ngëm, te ngëm-ngëm mooy imaan. Pastef mooy gëm-gëm, te ngëm-ngëm boo ko bëgg a tekki mooy imaan.
Imaan.
Te Pastef nag dafa am lu koy sàmm. Xam nga lan mooy sàmm Pastef? Pas-pas.
Pas-pas.
Waaw, Pastef pas-pas a koy sàmm, pas-pas a koy taxawal, pas-pas a koy dundal, pas-pas a koy suuxat, pas-pas a koy aar. Ni jaasi di aare ak fetal di aare magaseenu or, ndax duñ ko toj. Dégg nga wax ja? Waa amee sa magaseenu or, bu ko jaasi aarul rek ñu ñëw toj ko. Waaw, kon foog jaasi aar ko, mooy foog fetal aar ko. Foog sécurité lay am mbaa ñu toj ko. Pas-pas nag noonu la mel ci Pastef nag, pas-pas nag noonu la mel ci Pastef. Pastef ngëm-ngëm la, waaye pas-pas a koy aar.
Pas-pas a koy aar.
Waaw, kon nag fii mu nekk, bu njëkk pas-pas la woon, suñu ngëm lañ doon doxal pour jot suñu bopp. Jot nañ suñu bopp, léegi nag Pastef la ñuy indi pour aar ko ba mu atteindre objectif fa mu yegg fa mu war a yegg. Kon xeex bi des na.
Des na.
Kon moo tax may ñaan bépp nit lancé kii, maanaam ñi doon def, ñiy wax ci réseaux sociaux yi ci bitim réew, xamu nuñ leen di.
Lanceur d'alerte.
Lanceur d'alerte yi di def ay live ci bitim réew. Bàyyiwuma kenn ci lanceur d'alerte yi ne bitim réew, ñoom Mora Morgan, ñoom Didier, ñoom Tonton, ñoom Tunkara, ñoom Keystone, tous les lanceurs d'alerte yu ne bitim réew, buñ jàpp ne gagné nañ, ak waa ji nekk Mor An, tout, buñ jàpp ne gagné nañ, nañ jàpp ne nañu takkaat seeni bagage, nañu takkaat seen digg, nañ gàddu nag pas-pas léegi pour aar Pastef bi.
Tunkara.
Ñi ne ci réew mi itam di lanceur d'alerte, bu kenn bàyyi sa garde, na ñëpp tokk pour gën a takkuwaat pour aar révolution bi, parce que di ci révolution la ñu nekk. Jeexagul, parce que dañu bëgg a jël suñu indépendance. Contre colonialisme yaa ngi fii ne kenn du ko jël. Colonialisme yaa ngi leen di dëgëral. Donc kon lu ñu mën ci wàllu média, lu ñu wan ci wàllu bind, lu ñu wan ci wàllu lanceur d'alerte, lu ñu mën ci takku, lu ñu mën ci manifester, lu ñu mën ci taxaw ci suñ kanam diggante contre révolutionnaire yi ak ñi ñu jox nguur gi, ñun ñooy dox seen diggante. Peuple bi ñoo war a dox seen diggante ak ñi ñu fal. Ñi ñu fal dañ leen a jox mission. Wan leen ne leen lii moo ñu métti, lii moo ñu naqari, jaay suñu bakkan, jël suñuy deret, jël suñu dee, jël suñu dund, jël suñu lépp jox leen. Kon ñoom teg nañ, dañ leen di jox nañ leen, tegu nañ ci yoon, ñi ngi leen di xool ak bët, waaye ñoo leen war a sàmm pour fi ñu jëm ñu mën fa yegg. Buñ ko deful, danañ leen ñaaj, dammat leen, daaneel leen, yàqal leen. Kooku na ko réew mi nañ ko ne ko tous les membres de PASTEF am pour bàyyi xel loolu.
Bàyyi xel loolu.
Léegi.